Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbégte ak contentement li ñuy am saa su ne, mbokk internet yi, di ànd ak yéen ci li nga xamante ni rek moom moo di Actubuzz sur Feeling Dakar TV. Saa su ne niñ koy defee, ñi ngi nuyu képp koo xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna. L'Actubuzz au Sénégal, jamono gi ki nga xamante ni moom moo di Siteu jóge ci diwaanu États-Unis, feu flamme la daal di def naka ni tey ci suba nag, waajal combat bi nga xamante ne moo fas yéene am ci diggante mag ki nga xamante ne rek moom moo di Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Ki nga xam ne moom mooy Siteu nag, jamono gi nee na nag lu waaye doon jaay tey mu lamb, ndaxte curkindaa beeg carkindaa bi daal dinay agsi fi nga xam ne rek moo di ci mim réew di réewam, fi nga xamante ni rek moom moo di Sénégal, rawatina fi nga xam ne rek moom moo di ca jàmm gën nag, muy waajal lu doy waar. Waaye itam ci noonu ba tey sur Actubuzz, ki nga xamante ni rek moom moo di Alioune Seck. Alioune Seck nag nekk rek ci Wally Ballago Seck, jamono gi nag yemul benn yoon, ndaxte nag jamono gi Alioune Seck mi ngi xool naka lañ mën a def rek ba suqali wala sax ñoŋal li nga xamante ne moo jëm ci wàllu liggéey fi nga xam ne moom moo di Sénégal. Gannaaw ba mu ubbee école de foot, yemu ci itam daal dinay taxawal li nga xamante ne rek moom moo di agence boo xamante ne rek day dox ci wàllum événementiel, boo xamante ne rek jamono gi kii di Aliou Seck di rek ci Wally Ballago Seck nag ma ngay dox ci tànku baayam ba Thione Ballago Seck ak tant nga xam ne rek moom moo di Wally Ballago Seck nag, daal di koy dippee Momo AS7 nag la ko daal di tubbee. Mu nekk loo xam ne rek jamono gi nag mi ngi waajal ay événement yu doy waar, bay sax wane li nga xam ne rek moom moo di événement yi nga xamante ne moom Aliou Seck fas yéene koo tëgg ci fan yi nga xamante ne rek moom la ñuy daal di jàpp. Coow li nee na kur, li ko waral nag du dara lu dul xew mi nga xamante ne askan wi ñëpp ñi ngi koy xaarandi diggante Adama Bey, l'homme d'affaires, moom mi nga xamante ne rek Adama Bey ak Zeyna Ndour naka ni dibeer gi ñu jëm nag, mu nekk couple boo xamante ne askanu Sénégal mariage bi la àdduna ñëpp di xaarandi. Waaye itam bu ngeen ñu dégloo, ma wax leen tuuti kan mooy Adama Bey. Adama Bey nekk koo xamante ne rek yàgg na yëngu lool ci wàllu musique. Bu ñu sukkandikoo, ñi ngi xamal ne Youssou Ndour bokk na ci njëkk a yóbbu mu tukki. Nemul ci loolu, mu itam mu nekkoon manager ki nga xamante ne rek moo di lëfa Thione Ballago Seck ab diir, ba noonu la daal di def manager ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck. Yemul ci loolu nag, taxawal ab agent de communication boo xamante ne rek moom Adama Bey dafay yëngu ci wàllum communication, wàllum événementiel, rawatina ci showbiz bi nga xam ne rek ci lañ ne. Ki nga xam ne rek moo di Adama Bey fas yéene takk doomu Viviane ak Bouba Ndour nag, askanu Sénégal bëgg a xam kan mooy l'homme d'affaires Adama Bey, kan moo daal di coppati ki nga xamante ne rek moom moo di këru Zeyna Ndour. Xew mi li muy rëy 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 naka ni dimanche la, mu nekk xew boo xamante ne askanu Sénégal jamono gi kenn toogul, ñëpp a ngi waajal bile xew. Xew mi fan la fas yéene mujjee ak i gëtam ci biir xew boobu noonu? Le grand retour Ami Collé Dieng jamono gi nag daal dinay agsi waat, waaye fi mu taxawee nee na nag ki nga xamante ne moo di Mia Guissé na moytu pervers yi nga xamante ne rek ñi ngi ci bile milieu yu doy waar yi nga xamante ne Ami Collé mi ngi koy wax. Waaye itam ca wet ga ma ngay sàkku ki nga xam ne moom moo di Ibou Ndour, Ngone Ndour, Prince Art, ñu daal di koy taxaw. Nee na tane naa, nañ ma jàppale ma delluwaat ci li nga xam ne mooy musique ni ma ko daan defee, ndaxte nee na amul, gisul, déggul lu dul musique rek la daal di bëgg, woy rek la xam. Nee na kon nag bu nee der askanu Sénégal ñëpp kontaan te ñëpp ko namoon, waaye itam moom mu namoon ñëpp. Ami Collé jamono gi li muy sàkk mooy ku ko teg loxo rek mu daal di wéyal ci li nga xam ne moom moo di carrière musicale am. Marème Thiam de la série Babel nekkoon ganu Feeling Dakar, ab entretien bu am solo, dugg leen seetaan ko. Marème Thiam ma ngay wax lu am solo, 22 ans de mariage, musul fay, paasul, puusul. Waaye itam mu jaajëfal ki nga xamante ne moo di borom këram, Père Ndiouga Thiam. Ñii naan jëkkër lam du jëkkër, nee na nag wax naa ko, dutuma taay di ko waxaat, tey laa ko gën a bëgg, mooy sama borom kër, moo ma tettee wan ma yoon ci aar la ñu xamante ñu bokk li nga xam ne moom moo di série Babel, waaye rëccuwuma benn yoon. Marème nee na li nga xamante ne rek moom moo daal di am ci digganteem ak Père Ndiouga ba sëy daal di ciy am. Astar l'américaine, gannaaw ba mu tojee li nga xamante ne mooy Zénith de Paris, daal dinay ñëw ci li nga xamante ne mooy confession. Astar yemul ci loolu, nee na bu xalaatee dernier moment yi nga xamante ne yaay ji ba muy génn àdduna day mel ni tey. Nee na ala kulli al ilal abat, image yooyu du dañ mukk ci li nga xam ne mooy kanamam. Mi ngi wax souffrance bi nga xamante ne yaay ji tëraloon na ko, mu daal di ciy jooy nag, ndaxte nee na bu toogee ba xol bi dem ci yaay ji rek, xol bi day daal di tooy. Nee na ndaxte li nga xamante ne moom moo di habillement bi nga xamante ne rek da ci daan wéy, yaay ji moo daan xool li muy sol. Waaye itam nee na ki nga xamante ne mooy yaayam Astar moo koy daal di xam ne sur Actubuzz, nee na bu li jëm ci wàllum maquillage, wàllum sañse, lépp loo xamante ne rek dafa jëmoon ci carrière am ba ci management bi, yaay ji moom moo ko daan gérer. Mu nekk kaddu yoo xamante ne wax na ko ba tax na sax Astar jooy na jooy yu metti. Nee na bu xoolee jamono gi li nga xamante ne réew mi noonu la mel, wàllum musique, coow li mu àndal, te gisul yaay ji, day dem ba à la fin dafay daal di découragé. Waaye nee na lépp lu mën ci am rek day jël lépp sant suñu borom. Nee na ndaxte Yàlla mooy maye, mooy xañe, ndaxte kon tey Yàlla bu ko xañee.
Rek day santaat Yàlla. Ki nga xamante ne moo di El Hadji Diouf l'international mi ngi annoncé ab plaisir jëmale ko rek ci askanu Sénégal. Nee na l'international El Hadji Diouf a été nommé ambassadeur par madame Juliette John, ambassadrice des Royaumes-Unis au Sénégal. Naka ki nga xamante ne rek moom moo jëm ci El Hadji Diouf, moom lañ ko daal di tabb ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum cadre de la promotion et l'encadrement du football féminin. Mu nekk loo xamante ne rek El Hadji Diouf mi ngi koy posté ci li nga xam ne rek moom moo di page Facebook am actuellement. Mu nekk koo xamante ne askanu Sénégal dañ koy bàyyi xel. Nee naa ko doon na international boo xamante ne moom El Hadji Diouf du mës a fay, ndaxte saa su nekk rek dañ koy gis muy gën a ñoŋal li nga xamante ne mooy footballu Sénégal, rawatina rek fi nga xamante ne foofu la mbir mi toll. Coow li bari na lool, bu ngeen ma teewloo moo wax leen li ko waral. Mario Mbaye famem nag daal dinañuy génn. Ki génn nag du kenn ku dul nijaayu Mario Mbaye, daal dinay toj kaasin raja. Déglu leen ma sur Actubuzz. Nijaayu Mario Mbaye nee na li nga xamante ne moo di Ndaxte Lo lesbienne la. Yemul ci loolu, nee na Ndaxte Lo guddi ba muy sëyi ca lañ ko ne boo demee defal planning, ndaxte sëy bi bu ci fas yéene jur doom da ngay jàng. Nee na beneen bi, Mario Mbaye dem na sax ba buy sëy ak Ndaxte da koy daal di fay, ndaxte dafa daan mer ci li nga xamante ne moo di Mario. Noonu la daan demee ci soirée yi. Mu nekk ay révélation inédite yoo xamante ne nopp bu ko dégg daal di tax. Waaye itam ku ko xool rek ci ki nga xamante ne moom moo di bile nijaayu Mario, li mu wax jéggi na dayo lool. Nee na bañ na ko ba avortement bi nga xamante ne Ndaxte def na ko, moom moo yóbbu boppam hôpital jour Korité. Yemul ci loolu, nee na ba Mario ñëwee ne ko jox ma ma jënd ordonnance bi, dafa bañ. Moom moo wàcc dem ca pharmacie ba jëndal li nga xamante ne moom moo di garab bi, te nee na ordonnance bi lépp benn garab la. Nee na ki nga xamante ne rek moom moo di Ndaxte, li mu wax amul fenn. Famille Ndaxte, li ñu wax amul fenn. Nijaayu Mario nag jamono gi daal dinay sol tubéy taxaw temb nag fas yéene guerre bi la guerre. Mu nekk lu jéggi dayo loo xamante ne jamono gi kaawal Ndaxte Lo ak Mario Mbaye revient sur la toile en force sur Actubuzz. Li koy firndeel, famille Mario Mbaye nag jamono gi ñoo ngay sulli ay mbóot yu doy waar fële nga xamante ne rek moo di ca diwaanu Zénith de Paris. Mario Mbaye, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne daal dina koy wax. Nee na ki nga xamante ne mooy Ndaxte rakkam la, da koy ñaanal réussite totale. Ci biir réussite totale boobu, gannaaw ba ki nga xamante ne moom moo di nijaayu Mario Mbaye génnee, yemul ci loolu, Mario génnaat na fële nga xam ne moom mooy ca diwaanu Italie. Mario mi nga xam ne nee na nijaayam bi warul woon mën a génn. Nee na ko Tons waroo génn. Ki nga xam ne nag moom moo di frère Mario nee na ko Tons na génn wax, te nee na ko Mario, Tons li mu war a wax yëpp waxagu ko, li nga xam ne moo làkku ci ginnaaw lépp dinañ ko fësal. Mario ne ko nekkul lépp la ñu war a wax. Lii la Mario Mbaye tontu. Nee na nekkul lépp la ñu war a wax. Nee na nañu baal Ndaxte, sàng ko sutura, suturaal ko, ndaxte jigéen la. Nee na moom Mario Mbaye mi ngi xam le ne carrément ne jamono gi baal na Ndaxte, rakkam la, jigéenam la, da koy ñaanal carrière. Frère bi na ko amul loolu, bàyyil Tons génnee wax lépp, ku ko soxla rek na Tons ñëw wax li nga xamante ne rek noonu la gisee mbir mi. Waaye itam mu fekkee, ndaxte nijaay bi nee na moo fekkee. Nee na sénégalais daa bëgg maa fekkee maa dégg, waaye nee na daa fekkee. Waaye itam ma Mario da daan ñëw ci këram di ko kalaame, toog na ak Ndaxte du benn du ñaar. Ba tax na jamono gi histoire Mario Mbaye ak Ndaxte Lo daal dinañ koy dekkilaat sur la toile sur Actubuzz. Jamono gi askanu Sénégal li ñuy laajte mooy coowal Mario Mbaye ak ki nga xam ne mooy Ndaxte Lo, ñoom ñaar kan moo jël part, ki gagné la askanu Sénégal di laaj, ndaxte saa su ne révélation yu doy waar. Li ñuy jeexalee Actubuzz, saa su nekk ki nga xamante ne mooy Nanette, ñu war ko faj yóbbu ko ci diwaanu Marseille, 188 millions de francs CFA lañ ko fas yéenee utal mu daal di faju. Mu nekk somme boo xamante ne jamono gi askanu Sénégal ñëpp ngi ciy def seen kéemtulaay kàttan pour mën a sauver ki nga xamante ne rek mooy doomu Sénégal bi nga xam ne rek moom moo di Nanette. Askan wi di ko ñaanal à travers Feeling Dakar. Mi ngi noonu, numéro baa ngi noonu, na ko ñëpp jàppale. Bu ko defee suñu borom daal di koy maytan. 188 millions de francs CFA lañ koy laaj pour mën ko sauver. Ba tax na ñi ngi ñaan njekk, waaye itam ñi ngi lancé un appel ci ki nga xamante ne moo di son excellence et le premier ministre du Sénégal, ñu jàppale gone gi nga xamante ne 188 millions moo ko fas yéene faj.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.